Départ na.
Ndeysaan.
Presse départ na. Xoolal, barki dem maa ngi dégg sam benn xarit. Dafa dajeeg benn waay poste Thiaroye yi quoi. Waa ji Italie la nekkoon, Abdou Fall, di liggéey, am teranga, am lépp, di ko defal famille. Xëy ñu yàq ko. Waa ji fi ñu toll mu ngi poste Thiaroye, mën naa xëy dox poste Thiaroye ba Touba, Abdou Fall.
Laa xawla wala quwwata.
Italie la jógee, wallahi azim, dañ koo takk sax bi ñu koy indi Sénégal, Abdou Fall. Te kooku lu ne defal na ko famille, Abdou Fall.
Ndeysaan.
Mais Sénégal, lan mooy seen problème? Nit ñi lu tax ñu iñaan?
Billaay, ñoom ndaw biy dem lañuy bañ a gis de ndaw biy dem koo xam ne ci yoon la nekk, war a tekki.
Ay waay, nit ñi lu tax ñu bon? Waaw, war naa dimbali nga ni du fi am.
Billaay.
Fan yii la passé, am na benn waay, xaw ma ndax yëg nga ko, xaw benn waay bu nekkoon Europe di xool ñu dof, di leen jéem a dimbaleeg yooyu quoi. Maa ngi doon saan vidéo bi, mais waa ji dañ koo liggéey, dañ koo sànni kortu.
Xoolal loolu.
Li may wax ak yow ni waa jaa ngi Sénégal, te moom ay dof la doon dimbali. Am ku mu jàpp, publier ko ne kii kat moo ko xam. Am ku ko woo ne ko kii yow boo fexee ba mu ñibbi Sénégal, yow doo ko fekkee. Barke alxuraanu karim, ne ko kii li ko yóbbu foofu ba ko foofu. Waa ji fexe ba ndeysaan kooku ñu naan dof ñëw Sénégal. Mais gis nga bi mu ñëwee Sénégal, moom ci suba la tàpp fii ci put ba tey dañ ko sànni korte. Moom instant yi may wax ak yow ni mu ngi Sénégal, Abdou Fall.
Non.
Day na waat trop suñu dëkk bi.
Barke yeneen bi, Abdou Fall, sénégalais yi.
Ba pare ñun nee nañ ay jullit lañu, dañuy jaamu Yàlla, 95% de musulmans, et cetera et cetera, te ñun ñooy def yooyu noonu. Yaa ngi fàttaliku jamono yi armée lu Pikine yi, liñ fa génnee ci ay liggéey.
Abdou Fall, xam nga ñan ñooy jullit yi? Ñan ñooy jëfee l'islam? Tubaab yi ñooy jëfee l'islam. Ñun ay jullit lañ di jëf-jëf yu yëppër. Tubaab yi nekkuñu ay jullit di jëf-jëfu l'islam. Barke alxuraanu karim. Abdou Fall, tubaab bi ni ñu respecté nit. Abdou Fall, xoolal keroog accident bi boobu ba tey dugg ma wax ci. Abdou Fall, xoolal Sénégal seen tali yi. Abdou Fall, man mi di wax ak yow sëfoor laa, démb wax naa la ko. Damaa dawal bay bëgg a dee. Abdou Fall, Sénégal tali yi ñooy rey nit ñi, tali yi baaxul. Ndax suñuy nguur respecté wun ñu.
Déedéet.
Respecté wun ñu, ñu ñu jiite bëggu ñun ñu. Tali Kaolack boobu dem Tamba, xoolal tali boobu. Tali boo xamante ni presque 4, 5, 7, 6 mètres la, 6 mètres, tali bu nekk 6 mètres, 6 mètres, ñaari camion dañ cee xaj, Abdou Fall.
Déedéet.
Mais Abdou Fall, lan la Sénégal ñun lan moo lan lañ def Yàlla ba mérité lii ak suñu nit ñu baax ñëpp nekk Sénégal, Sëñ Touba, Alaaji Malick, Cheikh Omar Fouti, Baye Laye, Cheikh la Cheikh Sadbou, ñëpp.
Li billaay.
Mais Sénégal chaque jour xaw ma lan la. Man Abdou Fall, man mënumaa comprendre lu tax Sénégalais yi soxor, lan mooy seen problème.
Soxol day jeex sax, da ngay rus sax parfois naan sénégalais nga, billaahi, ndax rus, ndax jëf ju bon yi nga xam ne moom la ñuy def.
Waaye barke Alquranu karim, fa man yaxmal miskaala zaratin xayran yara wa man yaxmal miskaala zaratin saran yara. Yàlla nee na lu waay jëf lu toll ni benn bolu lu toll ni pepp suuf, yow ma xiyaam boo ñëwee dinaa la laaj lan la. Man xamila saaliyaat fala nafsi, lu waay jëf boppam, barke alquranu karim. Lu waay jëf sa bopp. Gis nga, boo bëggee am jàmm da ngay yéene nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Mais gis nga, lu waay def ndax nit, wala lu waay def ndax yàq nit, lu waay def ndax yàq sa doomu wujju, lu waay def ndax yàq sa xarit, lu waay def ndax yàq sa mag, barke yeneen ci Yàlla Muhammad, Abdou Fall, balaa nga koy dee di nga ko gis.
Dëgg la.
Gis nga ba ci dossier Ousmane Sonko bii ma lay wax. Billahi wallahi taalaahi, bindal li ma lay wax, Abdou Fall. Billahi wallahi taalaahi, ñi nekk ci complot Ousmane Sonko yëpp, ñëpp la seen sutura di xaaweeku, barke alquraanu karim. Ñëpp la seen sutura di xaaweeku fii ci àdduna balaa ñuy faatoo. Te ku am seetlu di nga xam ne li may wax mu ngi am.
Dëgg la.
Foofu laay mujjee. Gis nga Ousmane Sonko, sama benn waay bu nekk présidence wax naa am na Cheikh Anne bi nekk États-Unis, xam nga ko, Pastef. Cheikh Anne damay def vidéo yi di dimbali nit ñi, di jënd ay téléphone. Léegi laa ko woo, sama benn waay bu nekk présidence moom moo nee na ma gis nga Ousmane Sonko bis bu demee procès ñàkk bakkanam. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma, ma ne ko lu tax? Mu ne ma dossier criminel, ñu ngi koy jugé chambre des criminels, te chambre criminelle bu la fay jugé, Abdou Fall, même boo demee procès balaa ñu la fa yóbbu di nga jaar Rëbës 3 fan ñu doog laa jugé. Maanaam bu lay jugé chambre criminelle,
démb rek loolu lañ fi wax.
Rëbës ngay jógee. Bu demee Rëbës ñu rey ko, dañ koy poisonné mu noyyi ko ci peinture lañ koy def, li dal Imam Ndaw dal ko.
Lu leer.
Nii la ma ko waxee léegi sànq la ma woo ci suba boobu, maa ngi nelaw boobu, 4 heures du matin moo jot fii. Léegi laa woo Cheikh Anne, mu ngi may dégg, xam na li may wax baax. Woo naa ko léegi ba wax ko, ne ko nag comme man mënu maa jot Ousmane Sonko, mënu maa jot ñu ko jege. Wax naa loolu, mu ne ma xamalu ma information boobu jot nañ ko.
Mais est-ce que yoon la tey jii nii Ousmane Sonko war a dem wuy ji procès?
Ousmane Sonko lan lay wuti procès?
Ci sa jàngat rek.
Dossier boo xamante ni Ndaw si nee na man ndaw si xam nga kenn waxul, man waxuma kenn, waxuma kenn, waxuma ay médical ak waxuma loolu. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko le gars jour bi mu ñëw sekkuñu dara. Waaw, mais ñi luñ bëgg?
Ñoo ma jaaxal de.
Bëgg a taal Sénégal. Te Sénégal Macky Sall moomu ko, ndayam moomu ko, baayam moomu ko, Ousmane Sonko moomul Sénégal. Kenn ñoom ñoo ñëpp kenn moomul Sénégal. Sénégal ñun sénégalais yi ñoo ko moom. Nañ ñu may jàmm. Macky Sall ak nguuram nañu may jàmm, nañ xool luy dëgg ñu doxal ko.
Billaay.
Ousmane Sonko, barke alquranu karim, su ma amoon benn doute ni sekk naa ak Adji Sarr dara, wallahi azim, ni may wootee nii ci télé bi di ko wax noonu laa koy waxee.
Dëgg la.
Mais Adji Sarr moo ni sekkuma nag daal jour sekkuñu dara.
Xanaa ñun ñii sax.
Mais lan lañ bëgg léegi nag? Lan lañ bëgg? Bëgg taal suñu dëkk. Te barke alquranu karim, Macky Sall ñu tëj ko kaso, dem fekk ko pale, jàpp ko tëj ko moo gën a yomb tëj Ousmane Sonko. Abdou Fall, bis bu ñu jàppee Ousmane Sonko nga gis Sénégal loo mës a gis. Xam nga lu tax?
Waaw.
Le 20 mois de mars bi ñuy tëj Ousmane Sonko, ñun ñii ñëpp ñi doon xeex ni affaire yi leeral seen bopp, leeralu ko woon de. Ñoom dañoo jàpp ni Sonko la rek.
Déedéet. Lu leer nga wax.
Te instant yi leer na ci bopp ñëpp ni li ay fen la, ay complot la. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko def ma dara. Léegi ñu bëgg a jël Ousmane Sonko naan dañ koy yóbbu procès, te balaa ñu koy yóbbu procès faa mu jaari tir, faa mu jaari Rëbës, ñu def ko fa leen koy def, mu ñëw Ousmane Sonko après ñu àttee ko seetal ko. Ah, balaa élection yi ñëw Ousmane Sonko feebar faatu, léegi mu jeex quoi, ñu ne ci jàmm.
Doy na waar.
Loolu mënta nekk, nan bàyyi jàmbur bi. Li may wax mooy Sénégal nañ delloo si xol yi. Prince maa ngi koy ñaanal ci barke yonent bi, li ko dal yàlla na ko yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad. Li ko dal metti na trop.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nan bàyyi nit ñi. Ousmane Sonko, juge Maham Diallo démb, yow démb am na lu ma la yónnee.
Waaw.
Am na ku ne ana juge, yéen le juge Maham Diallo, je pense que waaw, je pense que ni reyuñu ko.
Am na loo ma yónnee, waaw.
Ana juge bi ba tey nit ñi kenn xamul fu mu nekk.
Waa démb wax naa ko de, nee naa leen Maham Diallo instant yi gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Démb moom yónnee nga ma information boobu.
Démb wax naa ko fi de, ndax nee naa Baye Ndiaye moo ko wax ci live am.
Yónnee naa la ko Abdou Fall démb.
Mais Jéeri Ngoné.
Nee ni où est le juge Maham Diallo?
Léegi ana juge bi, ndax juge bi do Abdou Fall képp.
J'espère qu'ils ne l'ont pas assassiné.
Yónnee naa la ko démb, dama ni dossier Ousmane Sonko bii, képp ko ragal yàlla wala benn iman nekk sa dënn, di nga xam nga ni lii ay fen la. Te boo bëggee wax dëkk bi nguur dëkk bi boo ko bëggee wax nguur gi dal lay faagaagal.
Mais Jéeri, li nga wax yóbbu na sama fit bi de.
Waaw.
Ousmane Sonko buñ ko naree yóbbu Rëbës ba nar ko teg seen plan moom, loolu day na waar di. Jéeri, li ngay wax yaa ngi koy xalaat, man maa tiit sax bay xulli sama bët yi.
Mais non, procédure pénale loolu moo am. Procédure pénale, yow mii buñ la jàppoon ci affaire pénale, buñ lay chambre criminelle balaa ñu lay àtte da ngay dem Rëbës ba pare. Boo
Waaw,
Waaw.
Rëbës lañ lay jëlee ji indi la ñu àtte la.
loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon.
Te Rëbës bi fu ñu ko yóbboo Rëbës moom mooy lu ne xaj na fa, nañ xaar lu nekk.
Barke yeneen Yàlla Muhammad, maa leen wax fii, bind leen Ousmane Sonko bis bu demee Rëbës bu ñëwee dootul dund at. Man maa leen wax loolu, bind leen ko.
Waa léegi foo teg loolu kii yow nu mu tudd Jéeri Ngoné?
Yow Jéeri Ngoone laa lay tegal.
Waaye dama ni yow ñii Imam Ndaw nun ko def yow wala yow nekkoo ci réew mi? Imam Ndaw wax na ko, nee na bi ma duggee ci prison ba, nee na nooyi gi mu fa njëkk a nooyi xam na ni lii dugg na ci dundam.
Maa ngi ci réew mi moom.
Nee na bi mu génnee prison ba la xam ni moom mi wératul. Xam na ni moom ci jëm boppam dootul gudd fan. Demal kii, demal jàppal Walf Fadjri nga seetaan bi ñu ko invité ci kooru daaw jéeg lan la wax. Imam Ndaw moo ko wax, te lii benn waay bu présidence lay nekk, maintenance la fay liggéey laa wax, moo joxe information bi. Li ma lay wax lu wér la. Ousmane Sonko bis bu demee Rëbës, maa la wax loolu, ñu poisé na ko ci peinture yi lañ koy def.
Ah, doy na waar, ñun ban monde lañ nekk? Ay man, est-ce que man duma ñëw États-Unis di dem nekk di américaine?
Idrissa Ndiago Or, Ndiago Or, Idrissa Seck bi ñu koy jàpp lan la wax? Maa ngi nii dara daluma. Xam na nguur gi dafa ni maa ngi nii feebaruma, jabetuma, dara daluma. Ndax xam na lu ko gars yi naraloon looloo rëkk rëkk looloo gars yi. Xam nga Ablaye Wade day jàpp di reculer, mais Macky Sall du reculer. Macky Sall nag la bu gisee dara fii ak mbëkk ko ba mu gaañ ko du xam ni lii da koy rey.
Dëgg la.
Te Ousmane Sonko xam na ni mënuñu koo jaar fenn ci àdduna fu dul dossier bi, te dossier bi dafa vide, dossier bi amul dara. Démb maa ngi seetaan benn waa APR bu nekk ci démb ñu ngi ko invité, xaw ma maa jaaxle, xaw ma Sénégal, wax na ko, nee na Ousmane Sonko procès bii ba public, nee na Ousmane Sonko procès bii bu ci génnee condamné wuñ ko bu mooy nekk président 2024.
Banc public.
Loolu koy ñëpp xam nañ ko. Te Macky Sall bëggul Ousmane Sonko remplacer ko, moom na ko ñëpp remplacer ba mu des Sonko. Luñ mën ci moom ñu ngi koy jéem.
Waxuma ko, Cheikh Ousmane Cissé wax na ko démb, nee na Ousmane Sonko, yow bis boo demee procès, bis boo demee procès mooy saye.
Ah, Mollah sax wax na ko de, ne Ousmane Sonko instant lu ñu jublu ci procès boobu sax mooy tuutal ko, gàcceel ko ba dootul jarati dara ci àdduna bi.
Dama ni li ma la wax bind ko, xam nga man moo laa Yàlla xam na ni sax du ma ko seetaan, wallahi azim, ndax man dafa am nu may dundee sama àdduna. Man bëgg naa booy xeex combat da nga koy xeex ak ñi nga ko war a xeexal, mais am na ñoo xamante ni kenn du leen laal Sénégal, te moo laa dafa juum ci combat bi. Combat bi ni mu ci juumee mooy na xool ñi sàcc suñu xaalis, ñi nekk ci guuru Macky Sall gii di def naka sudul noonu, muy dénoncé leen. Mais am na côté boo xamante ni moom jàpp na ni képp ku ànd ak nguur gi rek dalaa war a weer wala dalaa war a xaawi sa tuuti la. Man loolu ànduma ci man. Man du ma doxee, moo tax du ma ko seetaan, mais dama ni la, man li ma lay wax xam naa ko. Abdou Fall moomu xam na ni du ma waxantu, lu ma ko wax xam naa ko. Dama ni Ousmane Sonko bis bu dofee dof doflu balaa non damay topp justice, damay dem procès, bu demee dinañ ko yóbbu fële nu mu tuddati, Rëbës. Bu demee Rëbës dina fa def 3 fan, ñu àtte ko. Buñ ko àttee kenn du ko tëj, dañ ko naan libéré nan la, buy gën di am feebar. Moom naturellement wérul, Ousmane Sonko naturellement moom wérul moom, ndax dafa am problème mu ndiggam boobu muy wax. Naturellement moom wérul. Ah, fan yii rek dafa xawoon tawat. Fan yee passé moom wax na ko bi mu demee Daaru Musi. Léegi buñ ci booleeg ay poison ay yu kenn xamul fan la jëm.
Kenn xamul.
Na Sénégalais yi génn jaay seen bakkan Macky Sall, ne ko procès amul am, dossier bi non lieu lañ koy def, ñi ci complot ñëpp ñu jàpp leen dem tëj leen, ñi tax 14 personnes yi dee. Loolu mooy dëgg. Ku waxul loolu Sénégal naa fekk nga ak koo mënti doon, ngay koo mënti doon nag. Ku waxul lii rek naa fekk nga.
Tamit pour Ousmane Sonko moom xam carrément li nga xam ne moom la ñuy, nan lañ koy waxee, moom la ñu bëgg essay ci procès boobu noonu.
Dégguma li nga wax.
Ma ne est-ce que du ñu def benn recours comme ça Ousmane Sonko xam li nga xam ne moom mooy moom la ñuy waaj fu mu toll nii ci procès boobu noonu? Peut-être tey amande lii bu ko déggee moom.
Ousmane Sonko xam na ko.
Ousmane Sonko xam na loolu.
May li nga xam nañ ko, kon kay jeex na.
Ah, kon Ousmane Sonko bu ko xamee kay comme pare na fépp.
Non, Sonko moom doful, ndax dama lay wax benn affaire. Am na lu am sax bëgguma ko wax ci télé, ndax mën nañu dagg samay vidéo dugal ko, mais Abdou Fall dinaa la ko wax, gis nga Sonko.
Jéeri bàyyi ñu waay.
Doful. Non, billaay billaay, damay bañ ko yóbbu samay wax te bëggumay suwal ay secret ay jàmbur. Gis nga Sonko. Sonko fu wóor la taxaw de, mais dama ni Yàlla dafa mën a seetaan. Foofu laay waxee. Mais bu dee ci beneen côté Ousmane Sonko toog nañ, mais Yàlla seetaan na yonent bi liggéey ko ba def ko lu nekk. Yàlla seetaan na ñu jàpp ab yeneen toom di ko rey di ko daggate bam yenent bi Yàlla ne ko bis boo ne u rek ma dindi say garaat. Yàlla seetaan na yenentu bu feebar ba tax di ko diir, maanaam Yàlla moo mën a seetaan. Côté boobu du ma ci dugg, mais Ousmane Sonko du ngaa ko doful. Dama ni la Ousmane Sonko bis bu demee procès duñ ko tëj de, dañ koy àtte, takkal fa ay vidéo ne moo def lii, ñu ne non, lii du yoon, lii ay montage la, ñu bàyyi ko mu dem. Ñoom seen biir bi ñu amoon mooy na Ousmane Sonko jaar Rëbës rek. Lu leer laa la wax.
Ah, kon Ousmane Sonko yàlla na dégg li nga xam ne moom nga nekk di wax ne comme ça mu gën a defar.
Leer laa la wax de.
Xam fu muy teg tànkam.
Leer laa la wax de, lu leer laa la wax. Procès bii, barki yenentu Yàlla Muhammadu, ay procès ñoom bëgguñu procès pour procès rek. Lu leer laa la wax de, bëgguñu, xamuñu, xam nañu mënuñoo tëj Ousmane Sonko. Xam nañ ko. Mais bu lay àtte ci affaire criminel, faaw nga jaar chambre criminelle ñoo lay àtte, te balaa ñu lay àtte di nga jaar Rëbës.
Waaw.
Ñoom loolu lañ ci bëgg. Faaw nga jaar Rëbës. Fi ñu toll nii lu ñu mën ci Ousmane Sonko ñu ngi koy def, mais xamuñu fu ñu koy wax, mais seen dernier plan mooy Rëbës bi, faaw mu jaar Rëbës rek. Ñoom dafa dugg def fa 3 jours rek. Waaw, léegi nag ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, Ousmane Sonko xanaa nelawul noonu. Ousmane Sonko xaa dem maa ngi saan Thierno Lo. Thierno Lo nee na ñi gën a informé ci Sénégal Ousmane Sonko ci la bokk, te wax na dëgg. Lu ñuy xam Ousmane Sonko xam na ko bu yàgg xëy na, mais nag Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla sàmm rek. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen jéggalu, yéen samay xarit ngeen, samay waa kër ngeen, mere naa leen trop lu mat 9 jours jëloo leen ma ci émission bi, métti na ma te chaque jour maa ngi woote vraiment.
Bilaay, moom kay da koo jàpp.
Bijou la, bijou.
Bàyyi balaa mu attaqué bijou.
Bijou la de.
Jeudi bële passé ngeen ma gëj a woo.
Bijou la, mu naan du man.
Trop bijou. Bijou, xàmmee nga sama numéro, dem a jël.
Mi ngi lay dégg de.
Désabonné dem feneen, wax naa leen ko.
Ngi lay dégg de.
Jaajëf, maa nga ca waar wa, jàmbaar ca waar wa.
Waaw, jàmbaar ca waar wa, jaajëf.
Dawal gaaw.
Sàmm sàmm Sénégal yëpp, barke Yonent bi.
Amiin waay, jaajëf.
Yàlla na la Yàlla may jàmm ju bëri yow aussi tamit. Ñu koy jaajëfal bu baax jiir yow révélation waaw.
Mu yoo xamante ne tey jii xam naa ne bëggoon na amaat leneen lu mu wax sax, mais dégg mu naan bëgguma sama ay wax ñu.